Mooy vie familiale. Kokkali doomu aadama, toroxal doomu aadama, jàpp li coo mii rek di xaritam, da koy kokkalee kokkale kokkale ba li coo du bëgg lu tax dee. Barki Seydina Mohamed, man mii di sëy ak foo, man maa xam foo. Foo daf may kokkali ba ma koy saaga saaga yu ñaaw sax, ndax da lay kokkali ba sa xol bi di génn, da lay xas ba sa xol bi di génn, day taxaw di la def yoo xam ne barke Seydina Muhammad Rasulullah. Soo leen toogee gisaloon ma sëy ak kii ak fuu, ah bu ma kenn xas. Nit kuy kokkali waata la, nit kuy dagg xol, nit ku lay jàpp di la reetaan. Yow balaa ngaa xam ne fuu moo baadoo la, balaa ngaa xam fuu moo baadoo la, yow mi jabaram nga def yaramu neen, dalay topp di la kokkali, di la kokkali, di la kokkale ba ngay laajte yow ndax day di balaa ngaa tëdd day nga diwoo day. Barki Seydina Muhammad, loolu baaxul, nit du mel noonu. Poupée nee na ma lii ngay muñ mënuma koo muñ. Poupée sama xarit nee na ma yow lii ngay muñ Maam Ndiaye, ma ne ko mu ne ma sa jëkkër ji kolosaar la, parce que kii nii di kokkali nii muy kokkalee doomu aadama yi baaxul, nii muy kokkalee doomu aadama yi dalay xoqatal di la ñoññatal. Mu ne ma sëy kuy kokkali waate moo gën a bon ci àddina. Mën nga koo rey ba pare taxaw ñu tëj la, ngay doog a xalaat ni yow ngay doog a xalaat ni nga réagir. Barki Seydina Muhammad, yéen xamoo leen sax li may dund, li may dund xamoo leen ko de. Ñii ma dëkkal duñ ma bàyyi ma fen, sama emploi yaa ngi nii chaque amul bis, amul bis, bis, bis bu ma dul songoog fu bis. Dalay kokkali, ñoññatal sa xol bi, jàpp sa xol bi, daggate ko, dumboo ko, aramasi ko, daggate ko ba mu sew, mu taxaw di la xool. Ñëpp a jaaxle, ñëpp a jaaxle, ñëpp, ñëpp, ñëpp a jaaxle, ñëpp. Waaw kay. Léegi nag ñu ñëw ci gaamu tàggatoo bi, lu mënta ñàkk faw mu am. Gaamu tàggatoo bi, gaamu tàggatoo baa ngi ni. Bu dee fuu lu mu la wax nga jooy, fuu lu mu la xas nga jooy, fuu bu la nee sa bët bi suufa ngi ci nga jooy, nan ngaa jooyo jooy jooy. Man de fi mu ne xolal dama koo bàyyi ak Yàlla ak Allah ji Fàllu Mbàkke. Damaa woo yaayam téléphone ba am gàcc, woo ay mbokkam téléphone ba am gàcc, ci lu ma naqari la may def. Da lay kokkali ba sa xol bi des, ba sa xol bi des pepp, da lay kokkali ba sa xol bi des xorom polle ak pepp. Barki Seydina Muhammad, seen waa kër ñëpp xam na ni saa bu ma wootee foofu damay kalaame, ndax dafa am genre nit ñoo xam ni bugguñu. Comme tey mën nga kaf, mën nga foo, mën nga reetaan, mën nga waxante, nga mbalak kaf foo reetaan mu jeex. Waaye du loo def de, day taxaw di la kokkali, di dagg sa xol bi, bineegar sa xol bi, dagg sa xol bi ba sa xol bi jeexatoo. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, man maa dàq toog, man damay toog, mais nii lii dafa ëpp. Bu dee ay mbokkam ñoo ngi may déglu, kenn yaru ko, yaruñu ko, yaruñu ko. Du nit koo xam ne dañ ko yar, amul éducation. Éducation moom amu ko. Man moom déjà man amuma éducation, mais man sama éducation, sama ñàkk éducation xam nga fan la yam, ay reewantaloog wax waxi dof, ambiance kaf foo reetaan. Waaye man comme tey ji bu ma waxee ak yow, comme man gis ngeen ñi may xuloo ci internet bi, su ma xuloowee ak yow nga samp niir, ma samp niir, suñu xuloowee man ak yow du ma la offensé. Offensé boo ko dégg mooy du ma ñëw ba ci yow ba sa ba egsi la fii, ndax nit day am nawle. Du ma ñëw ba egsi la fii, fii, fii du ma la fi egsi. Nit noonu lay def, jullit du tooñ. Waaye nit koo xam ne da ngay tooñ 24 heures sur 24, yaruñu ko, amul éducation, amul base, réew na ba nëpp. Du moom do du kii de, ñëpp lay cottal, ñëpp, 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 ñëpp. C'est jamais vu. Ñun ñëpp a jaaxle, ñun daal ñoo ngi nii, ñun waa place nii rek lañ taxawee, taxawaayu Jésus Christ, amen, au nom du Fils, au nom du Santen xaw ma, amen. Nii la ñu taxawee di xaar Yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke. Léegi bu ko defee déedéet, man reewande gi nekk ci sama place bi yéen comprendre leen. Sama place bi ay jooy rekk la, li waykat boobu naan ay mbëggeel ay situation la, ay jooy rekk la. Man sama place bi li fi ne lépp xamoo leen ko sax, buñ leen ko waxul du ngeen ko gëm, buñ leen ko waxee doo leen ko gëm tant que fekke woo leen ko. Man dama dem ba sama vie lax, man dama dem ba sama vie lax. Gambu 10 000 bi tey lii lañ la tegal, xoolal chéri, am nga deux savons. Gambu 10 000 bi tey lii lañ la tegal, xoolal lii lépp ngay am. Mën ngeen a woote téléphone gaaw.
78 418 05 94. Crème de visage bi nag dafa oyof, dafa oyof parce que base bi moo bari. Moom laay woote nii léegi naan leen nañu wàññi base bi, base bi dafa bari, dafa fort, moo tax mu oyof. Mais ku ko diwoo ba sa kanam xees rek mën nga ko arrêté. Dégg ngeen, tey gamme bu 10 000 bi, bii mooy gaamu tàggatoo bi. Mën ngeen a woote 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 300 04 12. Di nga am deux saabu, lait de corps 500 ml, savon de visage, gel de douche, lèvre rose. Lii lépp ngay am à 10 000 francs. Mën ngeen a woote téléphone. Lii lépp 10 000 francs la. Tubaarikàlla, macha Allah, moo nekk ni gis ngeen ko ni. Ah, bu fekkee gamme bu 15 000 francs bi, dama la koy defal gaamu tàggatoo, dama lay defal deux laits de corps. Donc deux laits de corps yi boo ko amee tey, gamme bu 20 000 francs, gamme bu 15 000 francs bi moo gay. Déedéet, gamme bu 15 000 bi lan ak lan la?
Ñaari diw.
Ak gommage, dama juum kay. Ana gommage bi?
Commencé wala crème.
Tey gamme bu 15 000 francs bi lii nga am. Am nga deux laits de corps, yaa ngi dégg, am de visage, may la lèvre rose, yaa ngi dégg. Léegi gamme bu 15 000 francs bi boo ko jëndee day mën a dem ak yow 2 mois. Mën nga woote 78 418 05 94, 77 369 04 47, 78 300 04 12. Ngeen woote téléphone, foo mënti nekk ci àddina ñu fekk leen fa, livré la ko. Waaye li gën a neex ci cas bi te gën a neex ci cas bi mooy yéen ñi nga xam ne da ngeen di gàmmu ji, jënd leen ko. Bu ngeen di dem di gàmm, gàmm yàggul, 2 jours la, 3 jours, yaa xam foo mën a dem di gàmmoo ji. Mais booy dem mën nga bañ a yóbbaale sa lait de corps, mën ngaa yóbbu sa gel de douche ak sa savon, def ko ci sa sac di ko sangoo, di jël sa gel de douche di ko sangoo, di jël saabu bi di ko sangoo, jël doñu saabu bi raxas sa kanam ba mu set, mu dindi sangoo, di jël saabu bi di ko sangoo, jël doñu saabu bi kooku boo dalay xeesal te doo ñuul. Léegi boo ñëwee doo ko diwu. Gaa dee gamme bu 20 000 francs bi tegal naa la lii, xoolal, dollil naa la ci lii, yaa ngi dégg. Gamme bu 20 000 francs bi lii laa lay dollil, piling, xoolal, dollil la lii lan la waa piling, defal la crème mes pieds. Bu dee bu 20 000 francs bi lii ngay am. Bu dee gamme bu 20 000 francs bi lii lépp lañ lay tegal. Non, bu dee gamme bu 20 000 bi xaama dolli ci beneen saabu nga xam ne da ngay finaalu. Tegal naa la beneen saabu, defal la lii lépp à 20 000 francs. Donc am nga deux laits de corps, am deux savons. Waaw, bii léegi laa ko teg ci ngoon gi. Am nga bu 20 000, am nga bu lait de corps, am nga lépp lii. 78 418 05 94.
Nee nga yow raser leen fii. Raser, raser.
Nee na nga dem raser leen xale yu góor, xale yi, xale yi.
Diwi, diwi.
Gamme bi ma la tegal nii 20 000 francs la, mën ngeen a woote. Yow wala Ami Ndiaye mu ñëw musigal ma.
Ami Ndiaye.
Kaay musigal ma.
Aminata Ndiaye, Aminata Ndiaye.
Wàññil ni nga nekk.
Bluetooth mode.
Tooñ nga ma benn yoon, ma daal di la baal, nga dellu tooñati ma, ma daal di la baal. Gis nga liñ lay may ni mu rafetee.
Waaye Ndiaye Ndiaye tam meram ak a gaaw lu mel. Laa ilaaha illallah. Ak mën a mer nag tey mën na ma yàgg mer.
Kii wa gañ jooyam yu ñaaw.
Yow de jëkkëram ñu mel ni moom. Ndiaye Ndiaye mer laa ilaaha ak gedd.
Tooñ nga ma benn yoon, ma daal di la baal, nga dellu tooñati ma, ma daal di la baal. Ami àdduna du noono.
Wàññil ni nga
Wàññil ni nga nekkee waay.
Wàññil ni nga
Wàññil ni nga nekkee waay. Chéri, 20 000 la, mën nga woote gaaw. Nee naa la way bu yeetewul, bu jëlewul, yeet jëriñul, yeetewul, waaye loolu du way. Waay Sidi Diop, heure bu gàmmu jotee nga dëpp réew ba mel ni suul ak bëñ. Dama sax barka Seydina Muhammad ma ko rusul dama xëy saaga yaa ma la way. Non, xale bi li mu way ci taalibe Seex yi, non, lii ku mu dawul yaram.
Barke Serigne Fallou Mbacke moo mën a way. Waaye su ma paree ci loolu, ndeysaan, dama ne su ma paree ci loolu rek sama xel dem ci Zal Mbay boobu duyoo bu neex. Su ma nee ma paree, mu ne boo paree ci loolu, kii di ma seet nekkuma fi. Ndeysaan, per dagg na, waa caq dagg na. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, caq dagg na, ku ne for peram. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, damaa wax nii rek, su ma paree rek sama xel dem ci Alaaji Zal Mbay jéeri ngoone maa law be sàmm ku limi ci sengi daat maam faali kumba naa tey maamam balaa dégg fukki bal ak juróom-ñaar ne tuy sa yaay jëla ñuy jooy te noppeeguñu. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, mitti na, waaye yàlla na ko Yàlla teggi ci darajey Seydina Muhammad Rasulullah. Te yaakaar naa ne Yàlla dina ko teggi, ndax nattu la, te nattu bi yàlla nañu ci Yàlla dimbali ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla nañu ump, te yàlla na doon natt boo xam ni day ñëw rek dem, doon cat boo xam ne day ñëw rek dem ci darajey Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Manqué nga TikTok bi, manqué nga jéeri ngoone sa géer gi toog. Tubaarikàlla, masàllaa, nga baax, bari jom, am fulla, am fayda, am personnalité. Sama maam da daan wax naan ku jéggeegul dex bu ami jaan bul gestu kenn, bul ne ñaw, bul ne wuy, bul ne ay déedéet. Yàlla bindoon na ko ci jëwam, ne woon na ala kulli al, bu dee un an dina ko def ca kaso ba, bu dee 3 mois na ko def ca kaso ba, bu dee 4 mois na ko def ca kaso ba, ak lu mu mënti doon. Tubaarikàlla, macha Allah, mitti na, mitti na, waaye Yàlla lu rafet rek lay def, ndax sa ndey ji mënoon na faa ne, mënoon na fee ne te du ko attan. Barke Serigne Touba Mbacke, sa baay ji mënoon na fee ne te du ko attan. Yàlla lu mu def rek dafa gën. Jéeri ngoone maa law be sàmba ku mi ci sengi ndaat maam faali ku ma naat tëx bee sa maam balaa dégg fukki bal ak juróom-ñaar ni tuyu fee ñu la téenee. Boole ko dignité, fulla, fayda, personnalité, tëdd ko ci fulla ak fayda ak personnalité. Nattu la, Yàlla bu ko waree teggi da koy teggi, ndax xiif a gën a metti ak mar akub guddee kub lëndëm. Bu courant coupé, ñu ne la muñal, léegi mu tàkk, courant bi tàkk, nga xiif, ñu ne la léegi nga lekk. Bu dee añ bu naaje di nga lekk. Tubaarikàlla, masàllaa, jëringoo ne maa law bi sàmba kuli mi ci sengi ndaat maam faali ku ma naat bay tëx bay maamam balaa dégg fukki bala juróomi ñaar. Sama xel ak sama xol ak sama xëtër lépp a ngi ci yow. Tubaarikàlla, bu ma yoroon caabi àjjana, barke Seydina Muhammad, ma jox la ca kaw. Léegi bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci ndaykan. Ndaykan de musuma gis lii. Ndaykan, man de dama foogoon ni ndaykan ni Maam Njaay Savon la mel, rëy làmmiñ. Lii de laa foogoon, ndekete ñun ñii rëy làmmiñ ñoo gën a diiñ, ñoo ëpp personnalité. Ndekete ñun ñii rëy làmmiñ ñoo dàq jaay ci TikTok bi, ñoo gën a xam lu neex. Barki Seydina Muhammad, ndeykan démb yónnee na fi palaatu sele boo xam ne man duma lekk ay sele, duma lekk yii, man yii de gondiw ma. Waaye démb laa mës a lekk lu ma jaaxal, démb laa mës a lekk sele bu ma jaaxal ci àddina. Man traiteur yi bu ñu bu fu ma mënti dem nag ci àddina, ma wax leen ko tey, ba ci màggal Tuubaa gi, traiteur yi ñu teg nii mënuma ko lekk, mënuma lekk fataaya, mënuma lekk yii ñuy defar, mënuma lekk seen vermicelle yi, mënuma lekk seen dara. Traiteur yi mënumaa lekk seen dara, parce que Seydina Muhammad. Mais démb daykan def na sele boo xam ne sëccul. Xam nga lan moo taxoon man Maam Ndiaye Savon ma bàyyi ay lekk TikTok ak sele? Damaa mës a gis kuy jaay neem ak fataaya mu tàng, loolu ma bëgg ci, ma woo leen mel ni employé Maam Ndiaye la, place Maam Ndiaye nga ma koy rivalé, mu jaay ma njëgu 3000, te dama ko romboon rek mu di ko saaf. Ma chérie, gis nga bi ma jëlee fataay ba xàmp ko, dafa sëcc, dafa sëcc. Barki Seydina Muhammad, ci laa waatee ne ay select yi su ma demee ci xew sax, su ma fekkee traiteur yëpp ran teg lu ñu mënti teg, duma ko lekk. Vif laa leen rombee, ji sax duma ko naan ci traiteur. Démb ndeykat indi na fii palaatu sele, brochette, brochetu ndeykanu ginaar yi. Bi ma ko ñamee dama doon tudd Yàlla, daal di laaj man ndax brochette bi daggul biyee jël vol. Démb ndeykan, dama ne leen démb ndeykan brochette am bii bi ma ko xàmpee, man Maam Ndiaye Savon dama bëgg lu neex. Man du ma doomi géwél, mais damaa xam lu neex. Ki ma yar toggukat la, day toog fi mu toog, barki Seydina Muhammad, di togg ba taxaw ci kaw ci ñi. Bu ñu liggéey nga yuux, lu mu la toggal nga yuux, neex. Tey.
Mbaxalu diwtiir laa fa commande bu wesang, dañ koy suul ba jëg ko, def kaani dëbb, mbaxal mi wesang, ñu jël tiir gi sotti ko, boo koy lekk mel ni kuy lekk ceeb. Dama xam lu neex, ki ma yara mën togg lu baax, lu neex, ku neex. Du ma togg, du ma lekk lu naqari. Barke Seydina Muhammad, ma ñàkk ak ma ñàkk am, du ma togg lu naqari. Ba ñàkk bi ma amulee, xam nga la laa daan togg? Damay dem ba marché jënd yabooy niinal, saaf ko ba mu wow, ma rosi soble ji, def ci vinaigre bu doy, def ci may masi bu doy, noqos noqos bu fatt, togg ko yaasa, jël yabooy bi bërëngaat ko, lakk ko, noq ko ci biir soos bi, riij ba jëg gi ba muy fuur, ma togg ñànkatang, laal ci tuuti dëwlin, dëbb kaane gi, cuuta mbaay, teg ko di lekk. Dama bëgg lu neex. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, ku ma leen ne ci àddina mën na, dem leen ngeen xooli ko, xam ne mën na. Man ku ma doon may ay milliards, sele yii duma ko lekk. Déggoo li ma la wax? Xew mu ma mënti dem, muy anniversaire ak fu ma mënti dem, traiteur yii ñuy teg duma ko lekk man Maam Ndiaye, parce que dama cee dafa am lu yàq sama xel ba pare. Dama koo jënd ci internet bi, xàmp ko mu sëcc ba pare, ma xàmpaat ko mu forox, ma xàmp sele yi mu forox. Waaye ndeykat mi démb plateau bii may la 10 000 jibi gisa. Ndeykat dafa mën a def lu baax ba pare, dafa riis ba pare. Sele ndeykan bii sëccul, xajamul, foroxul, neex na ba pare. Li ma ci gën a neex, man nga xam ni góor sax bu ma koy tànn damay seet ku croustillant ba pare, lekk gi croustillant. Croustillant lekk. Ma ne ko waa yow poupée, ndeykat mi imbécile la ah, mais kii na ko état protégé, mais vendeur sele, mais kii na ko état protégé, wala ñu jox ko building, jox ko wàllum sele yi, jox ko wàllum brochette yi. Waxuma la dara, waaye ginaar ni mu sëccee, ndeykat jàpp ginaar gi, woggi ko, bomb ko ba mu set, bokk ay poqam, muusal ko ba mu ñor. May jooy pareegu ma, ndeykat nokkas ko, laaj ko ba ginaar gi safatul dara, mu bërën ko, def ko bu croustillant, brochette yi toll ni innama ràcc dëxin, ngay xàmp muy dem ci sa neer yi. Man nga xam ne dama defoon lu ma lekk mu neex yombatul. Ndeykan to def sele bu neex bi, sele bu dëju bi, sele bu neex bi, mais j'ai jamais vu. Yow ndeykat, boo ginaaree fan la nit ñi jëm? Yow boo soosu ginaaree, ndeykat, yow boo soosu ginaaree, àdduna yàq, àdduna tukki. La ilaha illallah. Kaay maa leen ko wax, jigéen, xale jigéen ñi, sunu genre gi, maa ngi ndeykat, sunu genre gi dañoo safle de. Loxo bu ñu bàyyi loxoo ngi taxaw, bu ñu des ci loxo saf kay noo ko def saf. La ilaha illallah, da ngay waxtu jigéen bu gàtt, waxuma la dara, waaye jigéen bu am kaw laay fontaine la. J'ai jamais vu jigéen ñooñu. Xolal, buñ la tàggalee ndox sax mu neex, buñ la baxalalee ndox sax mu neex. Waaye yow ndeykat mii, ku ko jox ginaar, jox ko ñàmpe, jox ko noqas noqasam bu fat, limoo ko, bineegar ko, dindi ay sëccam, muusal ba mu ñor. Waaye yow ndeykat, mbaa du tey ginaar gi mën na. Man duma fen, xam nga ne ndeykan sele yi mu ma jox mën naa koo jënd. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, Yàlla rek laay waxal ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke. Bi ma dalee lekk sele, bi ma dalee lekk fataaya, bi ma dalee lekk lu neex yàgg na, mais lu mel ni luy démb dama ko doon lekk di yuux. Man xaw ma dama, waaye yow Ami Ndiaye, est-ce que xiifu ma woon?
Daa neex de.
Mais yow, est-ce que ñam nga bi mu fataaye nii, pane ko?
Waaw, mooy bul bi.
Ndeykan bi mu pane, ñame ngeen ko? Ñam ngeen bi ndeykan pane li mel ni fataaye rek mu pane ko noonu? Crevette dama ko daf ma ko allergie, duma ko lekk la, xooluma ko. Fataaye bi mu lem noonu rek, lem ko ba mu mel ni kii, est-ce que gis ngeen ko? Mais brochette Maam Ndiaye savon yooyu yu ne kojju yi, quel goût! Ma waxant ma bëgg lu neex. Ay ndeykan, boo ma livré woon ay doxot, su ma toogee ci live bi, bu ñu nee ndeykan mën na, dama ne la ah ndeysaan, dama bëgg lekk gu neex. Lu ma leen wax, découvrir leen ko. Ndeykan mi, découvrir leen ko, li muy jaay neex na. Aw maag yéen na boobu Démb sele bii bañu ma ko sax tey, waaye brochette boobu it bañu ma ko. La illa, bañu ma ko sax tey, waaye brochette boobu it bañu ma ko. La ilaha. Bañu ma ko sax tey, waaye brochette boobu it bañu ma ko. La ilaha. Yomb dee. Yomb dee. Du yomb dee.